Ca troisième combat de la soirée baa ngi noonu, mu war a dox si diggante Géant bu Bawol ak Caatu Jokkul. Ndeysaan, Caatu Jokkul ma nga war a fële nga xamante ne moo Tëngéej, waaye Géant ngi noonu, ndeysaan, bu Bawol. Géant bu Bawol ak Caatu Jokkul. Géant bu Bawol moom ngeen jàkkaarloo, ngemboo ngembulu zone li. Caatu Jokkul moo ngemboo ngembulu weex li am lu orange. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo. Troisième combat de la soirée baa ngi noonu, ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Jibi Pogba à la structure de Teranga Production, mu ànd ceeg ay sponsor leader am. Ndeysaan, Caatu Jokkul ak Géant bu Bawol. Géant bu Bawol cokkaas na, Géant bu Bawol cokkaas na. Caatu Jokkul arrière, arrière daal door benn droite bu dal, benn gauche bu dal. Caatu Jokkul ak Géant ñooy xeex ca kaw ñaari mbër yi. Caatu Jokkul ak Géant, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi, neen leen bëre leen. Door na fayu, laa ilaaha illallah. Caatu Jokkul ak Géant, Caatu Jokkul ak Géant. Laa ilaaha illallah, laaw na ko mbéj. Lamb ji am na mbéj. Caatu Jokkul ak Géant, Caatu Jokkul ak Géant, Caatu Jokkul ak Géant, Caatu Jokkul Géant, Caatu Jokkul Géant. Caatu Jokkul, laa ilaaha illallah, ñu ngi xeex. Jël na ko, jël na ko, ànd ak moom, daan na ko. Caatu Jokkul daan na ko. Laa ilaaha illallah, Caatu Jokkul a ngi noonu. Caatu Jokkul a ngi noonu, daan na Géant. Xoolal ma xale ba la muy def. Ndeysaan, suma juumul, xale bi mooy deuxième défaite am, da koo tegle. Mbar maa ngi noonu. Nee na ana punkali, nee na ana punkali. Mu ngi noonu, mu ngi noonu ci suuf.